Salaamaaleykum mbokki Pastef, mbokki patriotes yi, mbokki Wakhinane Nimzatt, surtout nag la jeunesse. Tey ngeen gis ñu fii nag tey ci terrain Disso bu bi nga xam ne mooy seen terrain basket bi. Dafa am lu ko waral, c'est juste pour wax ci li nga xam ne moom mooy sport ci biir gox bi. Bu ñu seetloo, am na tamit ay sportifs yu bari bare yoo xam ne ñu ngi fi. Xale yi bëgg nañ sport, mais fi nga xam ne fa la ñu mën a tàggatoo ci wàllu sport manqué na fi trop. Te li ñu dese ci foncier ak li nga xam ne moom la ñu dese ci suuf permettre tañu nga xam ne xale yi dinañ am foo xam ne vraiment dinañ fa mën a tàggat seen yaram bu baax a baax. Te tey boo ko seetloo, Wakhinane Nimzatt amagul benn doomam boo xam ne tey feeñ na ci wàllu sport, muy basket, muy handball, muy football, muy sport boo munti jël. Amul benn doomu tey Wakhinane Nimzatt boo xam ne tey fël na tey ba dem ci nekk ci international bu mag a mag a mag. Loolu li ko waral lenn rek la, mooy li nga xam ne mooy ñàkk a jàppale bi nga xam ne moo nekk ci mairie yi par rapport ak cette jeunesse là, puisque tey waroon na mun a teg en place li nga xam ne ñun tey bu ñu jëloon nguur gi, mooy benn système boo xam ne système de détection des talents lay nekk à travers le sport, à travers tous les sports yi nga xam ne tey jeunes yi ñu ngi koy pratiquer fii ci gox bi, pour mën leen a permettre bu ñu ci détecter benn talent, ñu jàppale ko ba mu war a yegg fi nga xam ne foofu la war a yegg, talent bi explosé ni mu war a explosé. Nga xam ne loolu au moins dina am lu mu mën a indil gox bi ci wàllu renommée, ci wàllu tour tamit, puisque tey gox yu bëri yoo xam ne am nañ sportif yoo xam ne dem nañ ba nekk international, gënuñu ñu dara, ëpp ñu ay talent. Mais tey, comme ni may wax rek, dëkk ci yenn gox yi dafay nëbb sa talent. Ñun nag suñu tànk dinañ ko xar ci loolu par rapport ak nag li nga xam ne mooy infrastructure sport yi, comme fii ñu taxaw nii muy terrain de basket bu Disso. Dinañ fexe ba fépp foo xam ne ci gox goxaan bi la mu war ko am, dinañ fexe le tout pour mu am ko, même bu fekkee du loo xam ne dañ koy génne ci budget mairie bi, parce que tey outils yi nga xam ne mairie yi am nañ ko, mën ko liggéeyee, mën ci jàppale askan wi, dafa bari. Loolu yëpp buñ ci jàppee, dafay nekk loo xam ne tey mën na jural jeunesse bi lu baree bari, mën na jural sport bi lu baree bari, mën na tamit indi loo xam ne lu baree bari ci wàllu loisir, puisque xale yi tey manqué nañ vraiment ay place yoo xam ne mën nañ fa dem di fa def ay loisir. Leneen li nag mooy am na loo xam ne tey Wakhinane Nimzatt am na ko, mooy déclassé nañu littoral bi, mu nekk foncier boo xam ne tey mën nañu permettre ñu mën fa am ay infrastructures yu baree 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 bari. Mën nañ tamit li nga xam ne moo fi nekk as néew, ñu fexe ba maintenance bi am solo, restauration bi tamit am solo ci wàllu équipement yi nga xam ne moom la ñu am fii ci wàllu sport ci Wakhinane Nimzatt, muy terrain Njaareem ak fépp foo xam ne terrain la tey boo xam ne suufa fa nekk, ñu fexe ba def ko terrain gazonné boo xam ne ña nekk ca gox ba dinañ ko mën a exploiter, jeunes yi di ci mën a am dara, di ci mën a gis seen bopp, di ko tamit mën a gën a mën a toppatoo ngir mu gën a mën a way. Donc loolu la pàcc la woon rek ci suñu programme, suñu vision bi nga xam ne am nañ ko ci wàllu sport ak jeunesse fii ci Wakhinane Nimzatt, bu Yàlla defee ñu jot li nga xam ne moom mooy mairie bi, incha Allahu rabbi.